Loolu la rek, ñun ñoo ngi ci ginnaawam. Waaw, ñun ku ñu jàppale ñu liggéey, xeexu ñu def lu ne ñu koy def pour duñu provoquer pour ci ay tension. Ñun ci loin de ça, ñoom ak loolu. Lan lañ gëm mooy liggéey, liggéey ñàkk jariñu, parce que dañoo am ñu ñu yaakaar fii. Am na fi ay boy yoo xam ne nii un jour buñ ko toogee ñëwuñ Kër Massar sonn. Ñëpp nag yamuñ. Am ñoo xam ne mën nañoo toog 2 mois du leen wàññi dara, mais am ñoo xam ne mënuñoo toog 30 secondes liggéeyuñ. Dañu dimbale ñu liggéey. Macky Sall dafa jóg pour xeex chômage yi, kon moom it nañu dimbale ñu xeex chômage, te xam ne ñun ak moom la woon fii démb, dara fi changé wu fi. Ñun ñëpp nous sommes des patriotes, Ousmane Sonko la ñu, mais bu ñu def nii comme li boy bi wax, loolu la ñuy wax, suñu xel day ñaaw ci Sonko. Léegi nag li defar Sonko fii moo gën lu ko fi yàqal, te lii nag kenn xamul fan la jëm. Ah kon, ah voilà, kon moom mi ngi nii, Ousmane Sonko sax dafee waroon a ñëw ba gis li ñuy dund nii, moo xam ne ñun dañoo ne ci dereeram démb tey doog a ñëw. Waaw, voilà, kon loolu la, kon ñoo ngi, voilà, mi ngi noonu, waaw.
Sonko lañ soxla sax, Sonko ndey mbili gi lañ soxla, ndax ñun waa Kër Massar dañoo sonn, ñun waa marchand ambulant yi dañoo sonn ñun, ndax fii depuis lundi ba léegi ñu ngi fi di pour liggéey, mënuñu liggéey. Sonn nañ, sonn nañ trop. Depuis lundi ba léegi ñu dem nañ Colobane dagg suñu bagage, ñëpp toog, mënuñu liggéey. Dañuy ñëw, dañuy jëm a par jëm a kii sonal pour xeex. Waaye ñun dañoo ànd suñu xel, ànd ak suñu njiit ki nga xam ne mooy Baara. Man gannaaw Yàlla moo tax ma sama carte d'identité ma transféré ko fii Kër Massar ngir wateel Ahmed Bilal, ngir wateel Sonko. Ya Baara mi façon réunion bu nekk dem nañ ko këram, moom Bilal, réunion bu nekk dem nañ këram, façon réunion bu nekk dem nañ fa. Gannaaw Yàlla nag moom moo tax ñu transféré suñu carte d'identité ñëw fii. Léegi nag nañu bàyyi ñu liggéey, nañu bàyyi ñu liggéey. Sonn nañ,